Am na foo xam ne bëgguma faa yegg parce que lam nar a yàq.
Ñu avancer ça, waaw.
Mooy kii te li ma bëgg mooy réew mi jaar yoon.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup. Je pense que leer na par rapport à ça. Ci ñu continue ci toujours, parce que bu ñu sukkandikoo tey ci yéen kaay boobu di L'Observateur, mu ñu xibaar ne moom sax tey dinañu ko daal di déféré ca kanamu procureur, mais du moom dong kese, waaye am na keneen koo xam ne ab garde pénitentiaire ñu njortees ne moom moo ko jébbaloon yooyu les téléphone. En attendant, peut-être tey lan lañ ci mën a xaar exactement? Est-ce qu'on peut attendre d'autres charges yu ñu teg ci ndoddam, wala enquête bi aussi mën na yaatu ba, comme ni ko ministre bi waxee, journaliste yi mu doon waxal ak avocat yi mu doon waxal ak ñeneen ak ñeneen aussi, enquête bi xóot ba yegg ci ñoom?
Bon, xam nga, madame le ministre moo gën xamal ñu lu bëri, wax ñu, joxe ay chiffres, joxe ay nombres, joxe ay dates, pare nit ñi après di def analyse. Alors si les faits maintenant, parce que daf ne am na nu mu bindee texte bi, su ma juumulee, pour ne pas me tromper, lu mu bind, ah waaw, bon, si je vois ton texte là que tu m'as transmis, ana da nga maa bind sànq, non? Ah, si groupe bi nga ko def. Voilà, excusez-moi, voilà, li mu ko bindee mooy constat factuel en milieu carcéral. Constat factuel, constat factuel mooy lu ñu seetlu te lu am la, loo xam ne nit mën na ko gis, mën na ko dégg, muy ay jëf yoo xamante ni du lu ñu inventé te mu am ci jamono bu ñu ko téyee. Loolu la ñuy tuddee constat factuel en milieu carcéral. Léegi nag li tax mu ne la depuis le 28, 29 décembre, fii sa 29 décembre la wax, mais moom 28 décembre la lire. Mu ne ci pavillon spécial depuis le 29 décembre, waaw, bu ñu jàppee Farba Ngom ba yóbbu ko pavillon spécial, dañoo fekk bu ñuy defee fouille ay mu yore woon fa manière frauduleusement ay ñaari téléphones yoo xamante ni waru ko am. Loolu mooy frauduleusement, en violation de la loi bi nga xam ne mooy numéro 87 15 et du règlement intérieur bi nga xam ne moo régir les établissements pénitentiaires. Ñu ne dañ doon utiliser appareil yooyu, téléphone yooyu, pour def ay communication yoo xamante ni dafay jéggi am ci réew mi, waaye da doon génn également réew mi, jëm ci Maroc, Mali, Autriche, Bangladesh, États-Unis. Léegi ñan lañ doon waxal foofu? Mooy da ngay dem lijjanti les correspondants de Farba Ngom ci réew yooyu. Waaw, à peu près boo xamee seen correspondant, ay correspondant am, lan la doon wax ak ñoom, mooy l'objet en fait. Su boobaa ci ngay gën a am éléments yi am solo. Et su boobaa bu lii ni ma wax la, bu ñu demee ci kanamu procureur de la République, li ñu njëkk a vérifier mooy est-ce qu'il y a eu d'abord l'existence des téléphones d'abord? Est-ce que téléphone yi ñu wax lu am la? Parce que balaa nga naan woote na, balaa nga naan woote nañ diw, wax na ak avocat bi, am na vidéo bi sax, procureur du ci tardé. Bu dee am na ay vidéo, non, procureur yam nekk si yooyu détail la. Waaw, léegi ñun ñooy dugg fii rek li ñu ne après pour qualifier, juger, mais loolu procureur du ci dugg. Procureur leen lay lijjanti mooy est-ce que am na vidéo, est-ce que téléphone yi li ñuy wax, téléphone yi dugg na wala dugguñ? Bu duggee benn, loolu c'est une faute. Warul am. Léegi nag su gisee ne dugg na ba pare, yow yaa ngi ci biir, dañ laa téye, yow mënoo ko indi, mënoo ko indi, dañ la ko indil. Kan moo la ko indil? Parce que gëm naa ne bu dee ñëw na ci prison bi wala ci pavillon spécial bi, téléphone bi dans tous les cas dafa jógee beneen lieu pour mu ñëw pavillon spécial bi. Kan moo ko indi ak kan moo ko jottale? Léegi nag su boobaa loolu mooy complicité yi, maanaam ñan ñoo permettre ba Farba mi nga xam dafa nekk en détention mu am accès à des téléphones à la limite waru ko am, laata nga ci utiliser naan lii laa ci jëf. Léegi li nga ci jëf nag, loolu aussi mën na nekk infraction, mais am bi infraction la, ki la ci jàppale infraction la, complicité bi, complicité yi. Léegi bi nga ko amee, li nga ko utiliser, loolu aussi infraction yu bëri mën na si juddu. Parce que bu fekkente ne da nga ciy connecté ak Cuun, Cuun doon sa avocat, avocat Cuun mii xam na ne d'accord, kenn warul utiliser, maanaam ku ne ci kaso amul droit yore téléphone lu dul dañ la ko autorisé. Xam nga ne Farba autorisé wuñ ko parce que dañ ne frauduleusement. Kon bu ñu la ko autorisé, mën a utiliser frauduleusement. Kon avocat bi aussi, yow bi nga xamee ne kii moom mu ngi ci kaso bi, Te yow ne yow à la limite conseiller nga ci moom, wala mën nga doon conseiller, li nga ko war a njëkk a conseiller daf ko mooy: sëñ bi, nga baal ma, waaye yow sa situation carcérale permettre la ngay communiquer, waaye nag buñ ko yëgee xamal ne lii mën na la ci fekk. Man nag doo ma ci yóbbaale. Mais soo ko xamee nga continuer di wax ak moom, mooy yow mën nañu jàpp ne yow xam nga, mais da ngaa def, parce que loolu bokk na li am acte de complicité, mooy nga xam ne lii dañ ko tere ba pare nga nekk ci di ko def. Loolu bokk na ci liy caractériser li ñu tuddee acte de complicité. Léegi beneen bi mooy ñi nga xamante ne dafa am communication transfrontalière. Waaw, Maroc, ki nga doon waxal kan la? Benn ki li ngay wax ak moom lan la? État dafa jëm ci dossier yi ñu lay toppee, ñu la koy njoxtal, wala dafa dem ci loo xamante ni suñ ko toppee ñun lu ñuy def nii sax mën nañu gàllankoor, parce que mën nga communiquer ku nekk biti réew alors que communication boobu dafay def entrave à la justice. Mën na nekk non? Waaw, te nit ki bu dee da ngay bu dee suñ la bàyyee, loolu libération boobu dafay nekk, dafay constituer une entrave à la justice. Loolu mën na tax ñu téye la. Donc supposons léegi ngay communiquer ak nit, sachant que cette communication mën na def entrave à la justice, loolu infraction la.
Parce que doon communiquer ak kenn koo xam ne c'est un co-détenu.
Waaw, léegi comme.
Pour xam PV yooyu. Pour mën a xam moom lan lay tontoo.
Léegi ça veut dire que loolu problème lay nekk. Xamul tax tey tribunal soo demee ñu ne dañuy àtt diw ak diw, mais am na seede. Seede bi du fekkee ci bu ñuy woo seede bi, dañuy jël pièce am, ñu ne ko, ñu ne gendarme wala agent pénitentiaire, ñu ne ko génnee ko salle bi. Bu ñu ko génnee salle bi ba jotaayam toog, parce que ki ba ki ñuy laaj ne man sax loolu may wax ni dëgg la, soo leen weddee ngeen laaj diw, diw boobu, seede boobu day génn ci salle bi. Donc lu muy expliquer kooku du ko fekkee. Léegi bu ñu paree ñëw ci yow, woo la, ñu ne la yow yaay seede bi, ñu ne waaw, noo tudd, nga wax, noo foo dëkk, nga ne waaw, kii mooy sama yaay, ñu ne yëkkati sa loxo, waatal ne li may wax fi dëgg la, dëgg rek laa fi wax, nga waat. Nga ñëw ñu ne la diw nee na yow fekkee nga ko, yow loo ci xam? Su boobaa nga wax sa xalaat, nga wax sa liñ ci xam. Kon ça veut dire que donc comme complicité yooyu mën na weesu sax ci ay téléphone bi dugg na fii, ay vidéo yooyu pour man ay divertissement la. Vidéo ay divertissement la, parce que bon, yow bu la neexee nga am vidéo Xalifa Mia Khalifa, bu la nga am ko sa téléphone. Ah xali waaw, Mia Khalifa, xam naa xamuloo ko. Donc su la neexee nga am ko sa téléphone.
Mais peut-être li mu wax.
Léegi
ah, c'est-à-dire des manœuvres politiques yoo xam ne Farba mu doon ko teg pour naxasal ak yooyu, peut-être que loolu ça peut compliquer.
Ma ne la.
Ça peut compliquer la.
Am téléphone bi benn la, ki la ko indil ñaar la. Ñi nga doon waxal kaa la, mais ñi ngay waxal lan la, objet bi, maanaam yow yaa ngi wax ak diw, waaw, loolu la wax ak moom.
Lan lañ ci nas?
Waaw, est-ce que xam nga ne li ñuy wax prison, soo déggee ci ministère de la justice, ci site bi, loolu damaa bëgg yow après soo paree nga xool ko, da lay dimbale. Soo duggee fii fu ñu wax vie en détention, dafa am lu ñuy tuddee entre parenthèses benn partie ñu tuddee ko correspondance, colis, visite, promenade. Lépp lu prisonnier bi war a def, loolu dañ ko fa bind. Léegi ñu ne correspondance moo yow tey yeewu nañ, bu dee 7 heures la ñuy tijji, yow prisonnier bi, détenu bi, su la neexee mën nga bind 8 heures ba heure bu la neexee, tant que lampe yaa ngi tàkk. Loolu la ñu wax, tant que lampe yaa ngi tàkk, amul ñu ne la arrêté. Tant que lampe yaa ngi tàkk mën nga bind, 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 bind livre wala bind document pour jox ko Saa Wolof pour mais li ñu ne li ngay bind dafa war a am lien pas ak dossier bi ñu lay toppee. Waaye bu la neexee nga bind par exemple expérience bi ma am fii, xam nga, la vie m'a appris, et cetera, wala nga bëgg ne saa ku baax la, sama xarit la, namm naa ko, wala sama soxna yi yéen, et cetera, wala sama njaboot gi. Yooyu nga bind, mën nga bind ba doyal, amul app. Mais ñu ne la su dee yow dañ laa jàpp, dañuy restreindre sax yenn sujets yi, mënoo ko wax, parce que am na ñoo xam ne bu ñu la jàppee bees dañuy tere ñu wax téléphone. Ndax ñu koy tere? Parce que ci dañuy jart ne bu ñu la bàyyee nga wax ci biti, am na ñoo xam ne mën nga wax ak ñoom te loolu mën na yàqal enquêteur mu def liggéeyam. Koo xamante ne nga xamagoo ndax complice la ci moom, soo ko jàpp, soo jàppee nit ki nga dugal ci kaso bi, nga may ko liberté extraordinaire de communiquer, ne serait-ce que 5 minutes, bu jokkoo ak ñooñu mën na établir benn genre harmonie, mën na harmoniser ak yow ba yow lu ñu lay laaj ëllëg buñ la jàppee nga xam ko. Su boobaa bu dee dafa toog, weddi bi dafay yomb. Tey Tahirou Sarr, bu ñu ko wooyee déglu ko décembre, déggoo gars yi ne Tahirou ne far ñu ne Tahirou blanchi Farba Ngom, déggoo woon journal bind la. Waaw, Léegi naa la Tahirou balance yu def Farba Ngom, Farba Ngom ñëw waxaat exactement la même loo xamante ni da ngay gis ne selon bu dee da ngaa sukkandiku ci li Tahirou wax, da nga naan: ah, kon de Farba kan mënu ko téye. Automatiquement loolu ngay wax, parce que Tahirou vient dire: yéen a nga may jàpp toppee ay 125 milliards yu ndaw yi, yéen a nga may yore 600, yéen a ngi may yore 600 milliards, ngeen may jàppee 125. Waaye léegi delloo ma sama xaalis, après ngeen jël li ngeen moom delloo ma. Te loolu da ngay gis ne effectivement te li ne lii li ngeen di wax man ak moom complicité la. Man lii ma am yépp dama ko am ci li ma ko ni ma ko amee légalité la, mooy kayitu leer nañ laa am yóbbu trésor ñu fay ma. Te kon kii amu ci benn, man xaw ma Farba ne man xaw ma bureau trésor payeur général, xaw ma yoruma numéro am, mosuma fa dem. Kii ne amul benn rapport ci lu may def. Ça veut dire que kon loolu xam nga ne am na déggoo. Léegi ndax dañ ko naturellement dañ ko waxtaanee wala danoo ku ne da nga wax li ci xam, li ci am, loolu beneen débat la. Mais façon lii am problème mooy téléphone yii nga xamante ne am nga ko, mën na yàqal sa enquêteur bi enquête bu muy def, parce que tey mën nga topp nit de pour soupçon, mën nga tëj nit de pour njort, indice, waaye mënoo condamner nit ci ay yaakaar naa mënul nekk. Ñun ñoo fi nekk rek di def commentaire, nit ñi naan noo jël na, jël na, mais bis bu demoon tribunal ñu war ko atte, wallahi attekat bi du mës a condamner nit ki ne ko tëj naa la 5 ans lu dul daa am preuve. Waaw, léegi bu dee yow créé nañ situation ba preuve du am, lay def fay mujjee jàpp nañ ko, tëj nañ ko, téye nañ ko, mandat de dépôt nañ ko, détention préventive. Après justice bi nee na aw ma preuve ci moom, suba lu mu koy def? Libéré tout simplement.
Ok, mais luy wax ci politique bu am bu avéré, est-ce que révocation de li nga xam ne moo di liberté bi war na mun a am?
Ah, bu dee co-détenu boobu, bon, man xam nga co-détenu boobu, je ne connais, je sais pas c'est qui, mais supposons c'est un co-détenu, bon.
Liberté provisoire actuellement.
Ah, mais il y a beaucoup de liberté provisoire.
Waaw, waxuma kan exactement, man bu fekkee ne loolu c'est avéré, mën nañu révoquer liberté provisoire bi.
Waaw, léegi contrôle judiciaire, bu dee dafa nekk ci contrôle judiciaire. Co-détenu, excusez-moi, co-détenu bi mooy ki nga xamante ne ñoom lañ téye woon, mu amee liberté provisoire, ñu gis ne moom frauduleusement, Farba mu ngi wax ak moom frauduleusement avec un téléphone boo xam ne mu ngi ko yore, te lim ci waxtaan ak moom mbirum dossier bi la, alors que c'est tenu être confidentiel, secret. Dans ce cas, justice mën na ordonner tout simplement l'arrestation de ce dernier, pour ne pas dire bu dee sous contrôle judiciaire la nekk, mu révoquer contrôle judiciaire, bu dee dafa nekk en liberté provisoire, mu mettre fin à cette liberté provisoire pour.
Mën nañ xaar aussi yóbbu ci information judiciaire.
Mais bien sûr, parce que.
Loolu moom c'est éminent.
Déjà li am lu war a am fii, gëm naa ne loolu lay am, mooy réquisition dina am. Mais sauf que WhatsApp, xaw ma nu ñuy defee réquisition WhatsApp, moo ma jaaxal. Bu dee appel.
Mën nañ la déglu, non wala?
Non, appel non, WhatsApp mënuloo ko. Bu doon message la, mën nañ, waaw, mën nga restaurer message, mais bu dee appel bi, maanaam lu ñuy waxtaan boobu mënoo ko, mën nga xam ñaata minute la, mais mënoo wax lañ doon waxtaan. Loolu mooy problème bi quoi. Bu dee dañuy envoyé ay message nag, ay vidéo, yooyu mën nga ko restaurer, parce que des fois am na possibilité nga mën a restaurer message yu am il y a 6 mois, il y a 3 mois. Léegi nag bu gëm naa ne aussi ku dem bay def loolu, ah, am nga conseil yoo xamante ne dina leen defal lii. Ah, boo defee lii, gars yi même buñ la jàppee mënuñ ci am firnde. Ah non, day lu mujj fee mooy mën nañ compter, mën nañ wax ne waaw, wax na 59 minutes, mais mënuñ xam loo wax ci 59 minutes yi. Waaw, tey sa WhatsApp bi mën maa mën a xam li nga wax 59 minutes, mais li nga envoyé mën naa ko gis. Ah, mais 59 minutes bi wax nga ak saa loolu fee la, mais li ngeen wax yéen ci 59 yooyu, loolu kenn xamu ko.
Leer na justement par rapport à ça, moom tey dañu ko defee ci kanam.